Dikk na marqué la pas.
Man de yow lay xaar, man de yow lay si, su ma la gis nga béggal ma.
Salaam salaam. Ça va?
Ouais, ça va bien? Ça va? Ça va bien.
Merci. Ah, bagage yaa ngi ñu daal di dugg. Waaw, sama gars yi, nuyu naa leen. Ci lu ngeen ne? Bàyyi na ci jàmm. Ah, léegi nag, comme ni ngeen ko gisee nag, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di am mbégte man Titi La Lionne ñëw nag tey ci, comme ni ngeen ko gisee, live performance la ñu wax. Ah, dëgg du neex ayca.
Oh Marie, si tu savais tout le mal que l'on me fait. Oh Marie, si je pouvais dans tes bras me reposer. Évanoui, mon innocent, tu étais pour moi ma dernière chance. Peu à peu, tu disparais, malgré mes efforts désespérés.
Ndaw yaakaar lay wéy, xale yaakaar lay doxi, bu ñu xoolee ci jafe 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 àdduna bi ñëpp ñu yuuxu. Fenn amatul jàmm, feebar baa ngi sonal ku ñekk yuuxu danga ragal.
Soo jógee fi mu metti fa ngay dal morom.
Àdduna nii la, nii la, wuy nii la. Noonu la mbirum suñu Borom. Loo bëgg la ngay bañ da cay laxasoo. Xanaa xamulu yow, xanaa xamulu suñu yitim yi sax ñi ngi jóg di wat wal. Xanaa xamulu
Jolof a tas sikki malakano.